Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Brigade mixte bu gendarmerie bu Diamniadio amal na ab liggéey bu am solo gannaaw nag bi ñu tegee loxo 11 nit yu nga xamante ni daal ñoom leen rek moo nekkoon seen liggéey, di yëngatu nag di jël ay jur yu nga xamante ni nag dañ leen di daal di itam nag faat ci àll ba, fees leen itam nag jël yàpp ba daal di koy jaay. Amaana itam saa yenn saa jël itam nag ay jur yu nga xamante ni dañoo faatu, jëlaat nag yàpp googee ne di ko jaayaat ci li nga xamante ni moom moo di ci marché bi. Kenn ci ñoom nag di ko turu Pengom, toll ci 44, M Ngom 32 ak A Saw toll ci 36. Ñoom ñëpp nag nekk daal ay boucher yu nga xamante ni ñoom ñoo jiite woon deal bii nii. Yeneen itam nag juróom-ñett nit yu nga xamante ni ñoom itam daal nag dañu ne jàpp ci gang bi, toppee leen mbirum complicité nag. Bokk na ci daal chauffeur bii di ko turu O Touré, toll ci 68 at, ak itam sa boucher bii di MK toll ci 57. Mu nekk daal nag ab réseau bu nga xamante ni dañ ko organiser. Lépp nag mu ngi dooree gannaaw ab information bu nga xamante ni nag ñoom ñi di takk der nag jot nañ ko ci kuréel gi nga xamante ni tam daal nag ñoom dañoo jot nag li ñuy jaay dafa yomb trop. Ci ab opération boobu daal nag la ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der itam nag daal di teg loxo daal ñett ci ay deru itam nag jur, 10 itam nag tànk jur ak ñaar, ñett itam nag bopp jur ak itam sa 15 ci ay objet yu nga xamante ni daal nag ay jaasi la ak ay paaka yu nga xamante ni nag ñoom loolee lañ doon itam nag defee seen ñaawteef boobu, ak itam sa oto bu nga xamante ni nag moom lañ doon yabee lii di marchandise bi. Loolu lépp itam daal nag nekk daal ab firnde nag ñoom ñi ab groupe bu doy waar lañ bu nga xamante ni ay yàpp yu baaxul lañ doon jaay ci diwaanu Ndakaaru Njaay, li ko itam daal les Rufisque itam saa dem yeneen ci gox goxaat yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Ndakaaru Njaay. Ñoom 11 nit yëpp daal jamono bi jàpp nañ leen, tee leen teewum ndëgëndiku di enquête nag ngir xam dëgg-dëgg ndax itam nag amul sax ñeneen ñu nga xamante ni ñoom ñoo daal di nekk seen ginnaaw. Mbokk yi, ñu itam daal di àddu nag ci grève ba nga xamante ni ñoom ñi yëngatu nag ci mbirum defar mburu, maanaam Regroupement des boulangers du Sénégal du RUPS. Ñoom nag itam daal nag dañoo menacé nag amal ab exécution ci itam nag naal di nag décrété nag ab grève nationale 48 heures, maanaam daal 2 fan yu nga xamante ni nag mburu du am, kenn du lekk mburu, kenn du ko booleeg soos, kenn du ko booleeg chocolat mbaa beurre. 6 fan ak 7 fan ci weeru octobre nag atum 2025 daal ne itam nag dañuy dem suspendre lépp lu nga xamante ni nag dafa jëm ci nag defar ak jaay li nga xamante ni moom moo di mburu fépp ci diwaanu Sénégal. Ñoom nag li waral loolu itam daal moom moo di nag la nga xamante ni moom moo jëm ci yokku itam nag bi ñu yokk njëgu farine bi ak itam saa nag suukar ak gasoil ak itam saa la nga xamante ni nag moom moo di courant bi. Loolu lépp nag lu nga xamante ni nag tey jii nag andi nag ay perte yu nga xamante ni nag bu ñu moytuwul dina dem sax ba andi nag ay boulangerie yu nga xamante ni dafa tëj fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom nag itam li ñu jàpp ren mooy itam nag jamono bi nguuru Sénégal dafa itam nag war a dox ab tànku jàmm diggante nag ña nga xamante ni ñoom ñooy fournisseurs yi ak itam saa ñoom, ndax ne itam saa nag nguuru Sénégal sax moom moo xaati moon nag ab décret itam nag wàññi rek la nga xamante ni moom moo di saako farine bi, wàññi ci 600 ci suñu ay koppar nag. Waaye loolee ne gis ñu ko benn yoon. Ñu jàpp ni dan nag mbir mi nag bu itam nag yàggee demee daal nag ay boulangerie yu bëree bëri daana tëj nag, waral itam saa ñoom nag ñu fas yéene ne banque seen loxo altine bi ñu jëm ak talaata itam daal ngir wane nag la nga xamante ni moom moo jëm ci daal naqar bi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci seen liggéey. Mbokk yi, machine judiciaire bi nag jamono itam daal nag dekkalaat nañ ko ci itam nag la nga xamante ni moom moo jëm ci violence politique yi fi amoon diggante atum 2021 jàpp atum 2024, ba andi woon sax 80 nit ci ay doomu aadama yu nga xamante ni sax ñàkk nañ ci seen bakkan, ay téeméeri téeméeri nit jëlee woon ci nag ay gaañu gaañu. Loolu daal moo war a nag fële nga xamante ni moom moo di ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane, ka nga xamante ni nag moom moo di Pape Abdoulaye Touré nag bokku sax te ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di victime yi itam sax nag fondé nag la nga xamante ni moom moo di mouvement bii di Initiative Zéro Impunité, maanaam ISI. Moom nag daal nañ koy déglu démb foofee ne ci gendarmerie bu Colobane, gannaaw daal xoqatal yu nga xamante ni nag dundoon na ko atum 2023 ci mois de juin ci manifestation yi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di am. Moom daal ne itam daal nag jamono bi sax wut na ay nit yu nga xamante ni ñoo koy layal, maanaam daal ay avocat, ngir nag lépp daal di leer. Itam nag nee nañ sax ci septembre atum 2024 moom mi nga xamante ni moom moo di Pape Abdoulaye Touré daal ne nag déposé woon na ab plainte di nag itam nag visé daal benn ancien ministre bu nga xamante ni nag mi ngi fi itam nag nekkoon ci nguurub Macky Sall, bokk nag daal ka nga xamante ni nag moom moo di Antoine Félix Diome ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di Pape Malick Ndour, itam nag nekkoon sax ka nga xamante ni moom lañ dénkoon mbirum ndaw ñi fii ci diwaanu Sénégal, ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di le général Moussa Fall. Ñoom ñëpp daal nag nekk ab plainte bu nga xamante ni moom Pape Abdoulaye Touré bindoon na ko nag, itam daa wane daal naqar bi nga xamante ni dinoon na ko ci itam nag xoqatal yooyee ne. Dañ ci mën a jàpp daal mën naa am nag lii nii itam nag daal di nag soulager ñu bëri ci ay nit yu nga xamante ni dañ leen a xoqataloon ci itam nag jàppante yu nga xamante ni moo fi daal di amoon diggante 2021 jëm atum 2024. Mbokk yi, ca commune bu Ballu ca département bu Bakel nag jamono bi daal situation bi dafa xaw a doy waar loolu. Ay kër yu nga xamante ni daal nag nee nañ sax ndox mi daf ko daal di nangu, ay tool yu nga xamante ne nag ndox mi nangu na ko. Li ko waral daal nag moo di nag dex bi nga xamante ne nag dafa daal di balle ba dugg ci biir itam nag dëkk yi. Ne itam daal nag luñ ci mën a jàpp daal diggante 3884, maanaam 3884 jëm 5000 ak itam sax 14 ci mètre cube par seconde. Loolee itam nag moom mooy itam nag daal di nekk situation bi nga xamante nag nemmee ko nañ ko lu jógee ci barrage bu mën a tali. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi askan wi yëpp itam nag am ab njàkkare, jàpp ni daal kilifa yi di leen jàppale bu baax a baax ci situation bu métti bi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Beneen situation bi nga xamante ni nag mbokk yi réglé nañ ko rek moom moo di nag benn cité bu ñu naan cité Awsa, nekk nag foofee ne ca diwaanu Mamel, gannaaw daal ab itam opération bu nga xamante ni ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal, ni ko itam nag ministre de l'intérieur nag bëggee daal di déguerpir yenn ci ay gox goxaat yu nga xamante ni daal ni mu mel rafetul dara ci xar kanamu Ndakaaru Njaay. Loolu daal moo war nag cité boobee ne di cité Hausa daal nañ koy déguerpir, mu nekk daal nag ab cité bu nga xamante nag daanaka ab atangi nii neen sax ay nit yu yelewaan nag ñoom ñoo fa ñëw nag def fa la nga xamante ni moom moo di seenu barak ngir dëkk foofee ne. Waaye daal nag nee nañ sax ci itam nag alxamis bi ñu wees daal ñoom ñëpp daal nañ leen fay jëlee itam nag mu nekk daal benn soulagement bu nga xamante ni askan wu dëkk ci gox goxaat yooyu daal rafetlu nañ ko bu baax a baax. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu nag ci beneen bi itam nag wax daal ci itam nag mbiru benn itam nag taskatu xabaar bu nga xamante nag daal gannaaw bi mu itam nag yëkkate woon ay kàddu jëmee ko nag ci ab benn askan woon daal neen sax ka nga xamante ni nag moom moo di le procureur Ibrahima Ndoye daal itam nag tardewul dara réagir ci plainte yooyu nga xamante ne dañ ko teg ci ndoddu kii di Ngoné Saliou Diop. Itam sax bu ñu sukkandiku daal ci itam nag yenn xibaar daal plainte yooyu itam daal nag neen sax daal nañ koy jébbal waa division spéciale bu cyber sécurité. Gannaaw daal nag plainte ci mën a jàpp daal moo di nag ay plainte yu bëree bëri itam daal nag yëkkati woon ko nag teg ko ci ndodd ka nga xamante ni moom moo di Ngoné Saliou, gannaaw yéen ci ay kàddu yu nga xamante ni daf ko yëkkati woon ci ab benn émission bu nga xamante ni mu ngi ko doon amal. Mbokk yi, mooy noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, bala ñoo ñëw ci seen fait divers du jour itam nag fàttali leen suba incha Allah nag ci dimanche bi la ñuy tëj la nga xamante ni nag moom moo di social du mois, fas yéene nag yóbbul xale bu góor bii di Momar Niang xaalis bi ñu am, ndax nag ni ma leen ko waxee rek moo di situation bi dafa gën a critique itam daal mënatuñoo xaar. Moo tax daal nag ñu ne kon nañ ko yóbbu. Kon nag itam daal mbokk yi, seen dërëm ak seen ñaar dërëm ci itam nag numéro bii di 75 525 52 16. Gis nañ nag taxawaay yi depuis démb itam daal yéen a ngi ci itam nag jàpp baax baax bëgg rek mu mat, ndax itam nag lool itam daal nag moom moo nekk loo xam ne tey jii kat mbokk yi bu ñu ko dajalee amaana bu matee 800 000 ñu yóbbu ko, bu ko ëpp itam ñu yóbbul ko, ndax waajuram bu jigéen itam jamono bii yaramam neexul lool itam daa moo gën a yokku nag ñu gën a baral la nga xamante ni moom moo di situation. Mbokk yi, numéro Wave bi mooy 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 08. Mbokk yi, seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, xam nga démb andiloon nañ leen benn waay bu nga xamante ni dañ koo agressé woon ci diwaanu Thiès kaay. Kii tamit keneen la ku nga xamante ni même gang bu ñu jàpp moo ko agressé. Ni mu demee ak la ca xew dañ leen di bàyyi ngeen teewlu.
Dab ci rek gars yi moom yooyu rek mooy liggéeyam mais en dëkk man dama doon xëy ay 5 heures du matin, xëy sama place, yor sama ñaari siwo yàpp ak sama moto, dem. Avant ma àgg place bi, gars yi moo kar. Léegi li ma gars yi karee xamatuma dara, dafa wàcc rek di ma engagé di ma góor.
Ñi la kar ñaata lan?
Trois personnes la. Man nag di xeex ak moom, fekk sama sac bi dagg na, am na foofu 550 000, ma ko ne 5000. Yóbbu na sac bi, ma nekk ak benn xeex ak moom, ma jàpp ko, ma yóbbu ko yoon bi. Léegi li ma ko yóbbu yoon bi dama.
Xaaral, ñoom ñett da nga xeex ak ñoom jàpp kenn ki.
Ñaar ña daw.
Ñaar ñi daw nan. Li muy daw kay mooy ñu daw moo yóbbu sama xaalis li ci des. Man nag di xeex ak moom, ma am foofu ku ma dumbal, moo yóbbu ko police bi. Li mu ko yóbbu police bi kay, foofu la toog, gars yi nag di enquête rek, di enquête rek, di enquête rek. Léegi waaye ñëw na ci tribunal, atte nañ ko, door nañ ko 2 at ci prison bi. Ba léegi maa ngi jàbbante, gisuma sama xaalis. Léegi ku yóbbu sama sac bi, ñaari daw, jàpp nañ ko. Démb damaa nag kër ga fii, police yi moo ma woo, ma ne ma ku yóbbu sa xaalis jàpp nañ ko, léegi ñëwal. Ma ñëw foofu démb. Lu mu dugg démb foofu ci police bi, avant sax ma wax ku yóbbu sama xaalis, ma wax kii mooy naar bi laa ko agressé, yóbbu sama xaalis.
Ah, yow da ngaa dugg ci police bi rek mu ne kii maa ko agressé.
Damaa dugg ci bunt police bi rek, li mu dugg rek, boy bi ma wax kii laa yóbbu xaalisam. Ma ne ko kii moo ma agressé. Léegi nag soxluma kenn, sama xaalis rek laa soxla. Sama xaalis, xaalis jàmbur la.
Waaw, ñu rappelé tuuti, moom olof yi dafa desee set, mais li nga bëgg wax mooy ñoom ñett ñoo doon agressé. Nga xeex ak kenn ki ba jàpp ko, ñaar ña daw. Ñaar ña dawoon, kenn ki la ñu jàpp premier arrondissement, ne la ñëwal xool. Nga ñëw dugg si, mu ne kii moom agressé. Aca, loolu leer na. Léegi yow bi nga ñëwee police ba gis ko, lu ngeen jo weccanti ko yow ak ki la agressé woon?
Non, dama ko xool noonu rek. Moom sax mënu ma xool bu baax, dafa ma xool nii rek. Police bi laaj ko, ma ne ko kii la, ma ne kii la. Ma ne ko, ma wax ak police, ma ne ko kii la. Police bi laaj ko, ma ne ko yow ana xaalis naar bi? Moom dafa wax xaalis bi jël naa ko, dama dem feebar nangam, dama dem faj sama bopp. Yow boo dem feebar kay da faj sama xaalis. Léegi kon man ba léegi maa ngi xool rek.
Ah, yow kon yaay naar bi ngañ doon wax na naar bi doon jaay yàpp buntu tribunal.
Walla man la, man la kay, parce que jàpp naa ku ma agressé yëpp, jàpp naa ko. Trois personnes jàpp naa ko, keneen kii mi ngi prison bi, ñaari jàpp naa ko démb.
Léegi bu ñëw tuuti sa agression, kañ lan la agressé woon yow?
Loolu kay mot na fu mu nekk nii 2 weer. Fu mu nekk nii mot na 2 weer, parce que keneen kii att nañ ko ba pare, door nañ ko, mi ngi prison bi.
Biñ la agressé, ndax bàyyil nañ la ay gaañu gaañu?
Hankay, dagg na ma ci loxo bi, dagg na ci bopp bi ak tànk yi. Damaa jaabante nag, di jaabante ak hôpital, di jaabante, di jaabante, di faj sama bopp ba léegi kay.
Boo ñu ñëwaatal tuuti ci kii agression bi ni mu xewee, da ñoom dañoo ak sa kaw rek wàcc rek commencé cor, wala dañoo ñëw ne indi li nga.
Boy bi day taxaw rek, balaa mu wàcc sax day nag di góor rek. Loolu rek mooy liggéeyam. Su kii su taxaw rek boobu góor na, di nag di góor rek, loolu rek mooy kii, waaw.
Ah, yow kon lii sa mbagg yi yëpp ay gorgoru jaasi la.
Li nga gis fii yëpp yëpp moom la, ak bopp bi ak tànk bi yëpp. Moom su wàccee rek day commencé di góor rek, waaw. Kun nag yoon bi démb jàpp nañ ko, moom ak xaritum jàpp nañ ko démb.
Léegi lan ngay wax police si liggéey bu rafet bi, ndax yow kun la woon xale yi nan dem ba jàppal na, est-ce que di nga ko gëm?
Waaw, man kay police bi kay mën ma ko fay. Wax dëgg Yàlla, police yi kay man aw ma fayam, parce que gul gul bu baax kay def na lu nekk ak lu mu toll toll toll, day ñëw ci man saay bu mu xëyee rek day ñëw, ma ni ma Moustapha muñal rek, boy mu ngi ci kawam, danañ ko jàpp. Donc man sax gëmuma loolu sax, mais lu démb nag kër ga bi rek police moom moo kër Moustapha ñëwal, su ku la agressé jàpp naa ko. Li mu ñëw sax, li mu nekkee ci kër ga, bàyyi naa li muy def yëpp, ma daw. Li mu ñëw ma fekk boy bi mu ngi toog, ma ne ko kii la.
Yow yan heure lan la agressé woon?
5 heures du matin damaa doon xëy sama place.
Dama jaaykatu yàpp nag baaxoon na di yor ngànnaay, lan moo tax ban bettele noonu?
Ah, wutal dara rek, wutal dara rek. Ñun xam nga étranger lan, dañ ñëw fii pour liggéey rek. Liggéey doon moo ma indi fii. Ñëw ma fii pour toog, ñëw ma fii pour leneen, ñëw ma fii pour leneen, liggéey rek. Waaw. 5 heures la ñuy xëy, am na yoo xamante ni sax dañuy xëy ay 4 heures, wut dara rek, parce que dañuy yor ay kër jàmbur, fay ay liwaas, ñor ay dañuy fay yëpp. Xam nga étranger étranger rek, amul heure heure lu mu kii rek, dañuy dem xëy rek pour wut dara rek. Loolu
Kon démb nelaw nga ndax bi nga gisee saay saay si ah?
Nelaw naa bu baax xëy démb kay, wax dëgg fi Yàlla. Moom li mooy xëy te suba si kay 10 heures li mu wàcce kay, damaa jaar ci police bi. Waaw, moo xam nga rek jaar naa ci police bi suba si.
Ak léegi lay wax commissaire Fall, moom mi nga xam moo amaloon enquête bi ak ñi mu ko àndaloon, enquêteurs yeeg adjudant yeeg ak ñi doon wàcc sur le terrain ba ndar kepp xale yi, lan ngay wax waa premier arrondissement?
Yow kay maa ngi ko gërëm bu baax, maa ngi ko ziaral bu baax. Wax dëgg fi Yàlla kay aw ma li may wax ak moom. Wax dëgg fi Yàlla aw ma fayam. Wax dëgg fi Yàlla gulgul bu baax, def na lu nekk, def na lu nekk, aw ma fayam, aw ma fayam, wax dëgg fi Yàlla moom.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. Ah, man nag yaakaar naa ne tiit nag jot na.
Bu di demee nag ba ay xale yu ndaw di ciblé ay nit yuy daan doole ngir nangu seen alal, mbokk yi, kon yaakaar naa daal tiit jot na. Waaye Yàlla ñu Yàlla musal, Yàlla ñu Yàlla sàmm, aar. Waaye itam daal nag ñaaxaar bu baax a baax xale yi nañ dem liggéey, bàyyi bëgg lu yomb. Waaye tamit nag loolu itam nag mooy tax saa kuñ ci jàpp tamit nag dañuy gis itam taxawaay bu am solo bi nga xamante ni yoon def ci jël, ndax dogaale koo xamante ni dafa yor kër. Gis ngeen démb kooku dag nañ loxoom ba amaana sax loxo bi dootul jëriñ dara, donte opéré nañ ko. Kii tamit gis ngeen la mu dund. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, suñu sécurité nag gën a itam nag tegu ci ay loxo yu wóor. Bu ko defee nag yu mel ni bañ amati, mbokk yi. Dañ koy tëjee rek, mbokk yi, ak seen social du mois niñ leen ko waxee, ndax démb duñ ne leen ne leen kat incha Allahu rabbi suba ki dimanche bi, ndax kon tey ak suba moo des ngir daal ñu itam nag mën a tëj la nga xamante ni moom moo di suñu social bi. Ndax nag boobu ba léegi ñu ngi ciy def suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, di itam nag def ay taxawaay ñun ñëpp. Waaye nag mbir daam fu muy toll nag da ngay itam nag sauver borom, ndax daal xale bi jamono bi kaam dafa critique trop, tax daal ñu ne kon suba incha Allah rabbi nañ ko tëj. Bu matériel 800 000 ñu yóbbul ko ko, bu ko ëppee nag ñu yóbbu ko, ndax daal itam nag xam nañ daal kaa bi jamono bi doy na waar trop. Numéro Wave bi nag mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16, mbokk yi. Orange Money bi mooy 77 618 62 08, mbokk yi. Dañ leen di bàyyi itam rek ngeen déglu ni mbir yi demee.
Delloo.
Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma ci am wér daal. Waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal.
Rein bi.
Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo amoon daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañ ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. Waaw, paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale mi métti.
Daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital, waaye paas moo tax mu demoo.
Waaw, tey jii waroon naa dem, mais fu mu toll nii paasa tax mënuma dem. Waaw, sama yaay ngi nii moom it tëdd, dafa feebar. Waaw.
Te moom mënul tëdd ndax li nga
Suukar, te moom mënut a tëdd, ma tëdd. Bu mu tëddee ma tëdd, defe naa ne dara du faju, ndax moo may jox paas. Bu jaay jee, saa jaay jee ba ñëw, ci lu muy jaay ci lay génne paas, ci la may jox ma paas. Waaw, fu mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag, fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. Waaw, man daal mu amoon ku ma dimbali daal, loolu laa mën a wax, ma jël.
Ngir nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer, waaw.
Kon mu ngi noonu, mbokk yi, ku ci waaye def itam daal xaman daal Yàlla nga defal, ndax nag li may wax rek mooy objectif Thiès Info moo di ku ñëw feebar ñu jàpp ci, ñu ñëpp nañu jàpp ci, mbokk yi. Gis nañ itam nag démb seen taxawaay, macha Allah. Kon daal yal na Yàlla fay leen taxawaay yi, mbokk yi. Xam naa rek itam nag dañ koy tëjee rek itam ak la nga xamante ni moom moo di suñu yóbbalu bis bi, ndax bis bu nekk itam rek ni ñuy defee seen citation du jour, ànd ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di, mbokk yi, lenn ci ay yóbbal yu nga xamante ni dañ koy jëlee ci ay mag, ci ay kilifa, wala itam nag, mbokk yi, ay citation yu nga xamante ni nag dañuy naan Loolu buñ ko toppee amaana mën nañoo jëriñ. Mbokk yi, dafa am benn boroom xam-xam boo nga xamante ni dafa wax lu am solo, mais nag ab arab la. Ni mu ko waxee ci arab itam nag ñu jéem ko tekki, yéen itam ngeen xam. Nee na am na juróom yoo xamante ni nit ñi ñoo ngi koy dund ci àdduna waaye xamuñu. Dañuy itam nag bëgg juróom fàtte juróom. Bu njëkk booy di dañuy bëgg àdduna lool waaye fàtte àllaaxira. Am na koo xamante ni programme am ëllëg yowmal xiyaam nekku ci, def lu baax moom yoonam nekku ci, addu kalpe nekk ci deru nit ñi ak yeneen ak yeneen. Kon boo bëggee àdduna itam xamal ni nag itam ëllëg am na, ndax bis dina ñu gas ba mu xóot duggal la ci. Mu ne waaye encore di ngeen bëgg maanaam alal fàtte xisaab. Loolu nag exemple bi may joxe rek moo di gis nga àdduna bi ñu nekk nii instant bi, ñaata ci ay kilifa la ñu wóolu, ñaata ci ay kilifa la ñu wóolu pôle judiciaire financier. Ndax lan? Dañoo jël alal boo xamante ni moomuñu ko, mu nekk alalu askan wi, ñu lekk ko mbaa ñu am fu ñu ko dugal. Kon ñooñu kon il faut tamit kon ñu woo leen, maanaam laaj leen sa dërëm bi foo ko jëlee. Bu dee lewul itam nag ñu xam ne lii alal réew mi la, ñu nanguwaat ko. Kon dañuy bëgg alal waaye fàtte nag xisaab. Gis nga loolu nag ni mu mel ci àdduna nii, ëllëg yomal xiyaam tamit dërëm boo moomul di nga ko rendre compte sa borom. Waaye tamit nag mbokk yi, am na ñoo xamante ni dañuy bëgg tooñ Yàlla lool ba fàttee tuub. Gis nga suñu yonent yëpp nag, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muhammad, yonent yëpp wone nañu ko kat jaam bi tout le temps dafa war a maanaam am benn confession ci boromam, ne kat Yàlla kat bi sàngam def naa nangam, tooñ la, maa ngi lay jéggalu. Te nag Yàlla buntam bi tëjul ko kenn. Gis nga nit ñi mënuñu juger de, Yàllaa mën juger. Bul toog naan kat man sama bàkkaar bi ma def Yàlla duma ko jéggal. Gis nga Yàlla ak sa bàkkaar nu mu toll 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 mën na la ci jéggal. Kon ñett yi mbokk yi nekk suñu yóbbal ba suba ak jàmm incha allah. Foo ay nekk ci biir réew mi daal xam ne ni que nag ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Alaaj Maour Mbaye di ko itam nag nuyu bu baax a baax moom itam, nuyu itam bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja bu Thiès, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Ibrahima Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu tamit itam bu baax a baax Diatta Claris, sama jigéen bopp, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora et du Sénégal, soxna Maam Jaara Ndion, Pape Sène maa ngi lay ziar, Pape Cissé Pape, itam nag nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi. Nuyu tamit bu baax a baax nag honorable député Sadio Diakité, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk ci Diourbel, itam nag kontaan loolu macha allah ci xamante beeg yooyu macha allah. Nuyu tamit mbokk yi kii di Xaaji Moussa Dia, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Fu waay itam daal nekk rek ci biir mbokk yi xam ne ni que maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Itam Xaaji Alassane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam nekk ci diwaanu Milan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaji Moussa Dia moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, jox ko wàccuwaay moom itam. Nuyu tamit itam nag bu baax a baax Moussa Diop, maa ngi koy ziar, sëñ As Diop bu sëñ Moussa Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Mamadou Soumaré ak mbokk yi daal fu waay nekk rek ci biir réew mi xam leen ni que Thierno Aboubacry Anne jox na la loxo xolam mbokk yi. Serif Alhassane Salman Haydara ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Thierno Seydou Nourou Kane, Saltige Mbay Jon, sëñ Abdoulaye Sarr, yéen ñëpp itam macha allah mbokk yi. Adja Mada Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sama jigéen soxna Aïssatou Kane. Mbokk yi daal am leen jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd mbokk yi.